Ci li nga xamante ne moo di la situation, gis nañ également que ne tey am na lu bare bari loo xamante ne mbir mi affecté na ko. Yéen ñi nga xamante ne soxna ngeen di dem ci marché bi, gis ngeen ne également tey dëkk bi ba tey mbir mi dafa xaw a dëgër ci ñenn ñi.
Soxna Fatima, ñun jigéen ñi moom kenn waxatul suñuy wax. Defe naa ne réew mi, gis nga ñi jigéen ñi mënee solo di summeeku di fal di fal ak di far farloo. Su méttee métit bi yëpp ci suñu kaw lay dal. Tey dama lay nettali benn anecdote.
Vas-y.
Gis nga marché au poisson bi nekk Pikine. Da nga daan dugg jënd sa jën génn.
Da ngay fay.
Mais maintenant pour nga dugg da ngay fay 100 francs.
Da ngay fay 100 francs.
Mais imaginez koo xamante ne nii tey benn 5000 francs la am, bëgg ñëw jënd jën dem jaay ko ci kaw taabalam pour dundal njabootam, nga ne ko bala ngaa dugg ci marché bi da ngay fay. Moom daal c'est la démocratie sénégalaise. Mooy lan? Mooy ñi fi nekk fépp fu ñu mën a jëlee juróomi dërëm danañ ko fa jëlee, xeebuñu ba ci di jël juróomi dërëmu maire bi jaay gerte caaf. Xam nga suñu ba amee un premier ministre de la république bu ñu fal, ah boo xamante ni yow xale yi ni ñu amee ci yow yaakaar, nga mën a dem woo leen ñu ñëw, nga naan leen yow yaa ne woon soo yéegee PMI bi naar bi la xaw ma.
Xoos.
Xoos da nga koy xeex. Moo ko wax wala wax ko? Waa tey bu demee ba ne nag pourcentage bi ci xoos bi, kon léegi dama foog ne sama gis-gis bu gàtt dafay daganal xoos. Pourcentage bi ci muqi bi moo ko wax de. Man muqi man ci gémmiñam laa ko déggee. Bu ñu demee nag ba réew mii tey, réew mii réew maam Alaaji Malick, réewul Xaadimal Moustapha, réewul maam Limaamu Laay mii ci Yoof, réewu keneen, réewu keneen, réewu Baye Niass ma ca kaw la, tubaar fa kàlla macha allah. Ñu ne la lan? Ñu ne la tey hôpitaux yi fi war a tabax, pourcentage bu muqee koy tabax. Ñun est-ce que xam nañ ñun ci liñ nekk? Non, dafa dem ba na jàkka yi daal di dawaat responsabilité. Ñun fan lañ jëm? Ñun xamuñ sax ci li ñu nekk, parce que bu ñu demee ba muqi bii tey ku ko def ñu war laa corriger, ñu ne la yow deel muqi ndax ñu ciy am pourcentage ba tabax ci hôpital. Est-ce que vous vous rendez compte de la situation?
Imam dina ci ñëwaat.
De la situation. Est-ce que vous vous rendez compte de cette situation? Fatima, may ma tuuti rek.
Très rapidement mu mën a jox kàddu gi Birame.
Yaa ngi dégg.
Également mu def.
Imam, je l'estime selon parole yi mu fi joxe tey. Mosuma ko gis, mais maa ngi koy saluer, parce que man dama jàpp ne gor sooy ànd ak moom, su juumee da ngay taxaw ñeme koo wax ni ko da nga juum. Gis nga, tant que amuñu boobu entendre ci ànd, man loo ma ëppale sama ngor bu ñëwee ma wan la ne soo juumee ma ne da ngaa juum. Te waxu gor rek la fi waxagum ci li mu fi waxagum, ci li ma dégg mu wax ko ci plateau bi. Kon waxu gor la. Man dama jàpp ne nit booy ànd ak nit su juumee da nga ko war a wax, taxaw ne ko da ngaa juum, quel que soit alpha. Kenn yorul kenn, Yàllaa yor ñëpp. Du dëgg? Kon bu ñu demee ba réew mi nag muqi di fi tabax hôpital, muqar ñi di fi tabax leneen ak leneen, ñun fan lañ jëm? Panier de la ménagère, kenn mënut ku daan dundee 5000 francs, léegi pratiquement tu es à 8000 francs. Nga jàllale ci loolu pare ne woyofal bi moom kenn waxatul ay waxam moom, nit ñaa ngi dee. Location bi ñëw, chambre salon 150 000, 150 000 bu nekkee sa salaire nga ñëw fayee ko chambre salon, looy dundee? Gis nga ñii nañu gestu askan bi, nañu gestu askan bi. Jàppal Jóob iñil njaay yi ci réew mi dafa war a dakk. Waaye nag réew mi nag benn instant yéene naa leen ko. Waaw, dama leen koo yéene. Ndax xam nga lu tax? Déglu ma rek ma wax la. Mouhamed, yow yaay Xaadimal Moustapha, yow yaay Xaadimal Moustapha, te yow loo wax rek dañuy bëgg loolu ñu kii ko. Waaye dama ne bu ñu tollee ci réew mi, jël waxkat bi dàq wax ci Sénégal, di wax di wax di wax di wax di wax di wax, ñu jël jëfkat yi. Ñaata jëfkat fi? Damay jël exemple rek, du li ma farag moom moo tax, mais c'est un exemple que je Bougane Gueye Dany tey jii bu soxlaa réew mi tey daf ko teg fu leer, teg ko ci jëf, teg ko ci réalisation, teg ko ci bëgg réewam, teg ko mu def le tour du Sénégal trois fois ba xam luy Sénégal, ba xam jafe-jafe yi ci Sénégal, teg ko ci fan, teg ko ci moom bu xëyee moom tubaar fa kàlla macha allah, sama cat ak sama catu morom tey jii ñi ko yaakaar pour dund seen kër, ñi ko yaakaar pour dem hôpital, hôpital yi tey lim ciy faj kenn faju ko fi. Bougane n'a jamais été chef de quartier dans ce pays, waaye li mu fi réalisé ñu bari defuñu ko. Kon kooku tey man je suis fière de ne man je suis bouganiste. Dama wax ne je suis gëm sa bopp, mais man Bougane laa à 100 %, parce que réalisation moom la ñuy toppee nit. Man doo wax ba wër ma ma fal la, nga bëgg a wax nag léegi nag fal nañ la pare ci kaw wax, yow nga bëgg a continuer di wax. Non, non, duñ la déglu.
Très bien.
Do on duñ la déglu. Parce que wax nga ba ñu jox la réew mi, duñu la déglu ngay wax. Ay jëf la ñuy xaar ci yow.
Dinaa ñëwaat.
Ay jëf la ñuy xaar fi mu ne nii, kenn xaartul ay wax, ah, ay jëf la ñuy xaar.
Birama moom itam mu ngi ci biir plateau bi également, di njiital mouvement jot jok jot na. Alors yow itam tey gis nañ coow li juddu ci biir coalition Diomaye président nga bokkoon ca itam. Tey mu mel ni le président de la République daf la jox raison ginnaaw doxalin wi nga xamante ne peut-être nemmeeku nañ ko ci biir coalition bi, ndax ñu bari dañoo jàppoon ne kile di Aïda Mbodj da leen di xatal ci biir.
Ñu wax asalaamaaleykum. Di nuyu ñu fekk ñëpp, vraiment ñu kontaan vraiment ci émission bi. Di wax ni bon, Sénégalais yëpp vraiment ñu ngi koy suivre. Donc di leen féliciter aussi des médias. Di remercier aussi le président Bougane ci jàmbaaram, ci yitteem, ci taxawu Sénégal, ci bëgg-bëgg aussi bi mu bëgg Sénégal. Di féliciter aussi sama jeune frère bi nga xam toujours mu ngi ci terrain à ses côtés, Moussa Niang. Waaw, c'est mon jeune frère nga xam jàmbaar la aussi. Vraiment ñu ngi koy encourager bu baax. Donc di rafetlu aussi émission bi, ah, parce que Sénégalais yëpp ñu ngi koy suivre. Donc man temps yi nekk mu fi woon, dama voyagé woon. Maa ngi woon États-Unis, mais maa ngi leen doon suivre. Te ñi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di suivre vraiment, rawatina sama grand frère yi fa nekk, ñoom laay laay et tout. Di sant suñu sëriñ nag Baye Ndiine surtout ak maam Ndiine ak axlu bayti bi yëpp nga xam vraiment Yoff ak Cambérène benn la. Donc am nañ aussi message bu ñuy remercier le président Barth, surtout waa Cambérène yi nga xam dafa leen di defal stade bu moderne. Ñu koy remercier parce que loolu mosu fa am. Te façon ministre bu nekk jaar na fa, mais toujours avec des promesses, dara mosu fa sotti. Donc pour la première fois aussi que waa Cambérène yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina sama cousin muy Seydina Laye nga xamante ni que moom ku ko defal teraanga mu wax ko. Donc ci turam ñu ngi di sant bu baax. Donc ci question bi nga ma laaj rek, donc dafa yomb je pense, parce que bi may ñëw fii, fii la woon. Bi ñuy tëj campagne bi. Donc ma ni leen am na lu ñu sentir te loolu vraiment mu ngi raam te ci ñag bi la jëm. Te effectivement ni ko Sénégalais yëpp gisee que Aïda Mbodj doxalul, presque dimbaliwul Diomaye, dimbaliwul Sonko, parce que dafa yàgg ci politique. Man yaakaaroon naa ne day jël pusoom di ñëw, mais pas aussi que mu nekk ci biir di jox kii message bàyyi kële, parce que li waral loolu yëpp boo ko gisee mooy message yeeg audio yeeg vidéo yi muy transféré Sonko tey muy jur éclat bi yëpp nga xam te wax na ko, du luñ ko sosol. Loolu nag soo amee ci ñaari nit ñi nga xam vraiment yow toppoon nga leen, gis li Sonko daj, tey nga ñëw encore di jouer le jeu, dafa am leneen loo nar te loolu doxalul réew parce que arrangé wul. Te soo gisee loolu aussi ñun dafa am lu ñu ci sentir, peut-être problème position la ak poste yi ñuy xëccoo ba tax kenn ku ci ne da nga yaakaar ne bu dul Sonko boo kolewul ci moom li nga bëgg ci réew mënu ko am. Or que Sénégal warul doxeeti noonu. Ndax ñun sonn nañ aussi ci politique, mais lan moo tax ñuy politique? C'est juste pour le développement du Sénégal, ndax ñun ñëpp ñoo ci war a gis suñu bopp. Sénégal bu méttee ñëpp ñoo koy yëg. Te nii may wax ak yow nii, wala asim bi may ñëw ci tournal bi, benn jaaykatu café dafa taxaw, maa ngi koy déglu, wàcc sama verre, mu ne ma dëkk bi metti na, wuyu ma ko ne dëkk Diomaye bi métti war na, ma noppi rek reetaan continuer. Kon sénégalais yi ñu ngi souffrir. Li ñu bëgg nag ci réew mi mooy lii fi am muy coow, bu ñu sañoon jàmm mooy am, ndaxte jàmm Sénégal ñu ñëpp ci la ñu gis suñu bopp. Arrangé wul kenn tey nga gis division bi nar a am entre Diomaye ak Sonko, ñu ànd démb doon xeex ba egsi fii au pouvoir, division bi am. Lan mooy problème bi? Foofu la question bi nag. Problème bi nag ñun niñ ko xalaatee en tant que membre bi nga xamante ne que bokk na ci Diomaye président, mooy lii nga xamante ne que li ci jiitu Aïda Mbodj moo ko def, parce que boo xoolee membres yi, on était de 154. À un moment donné mu récupérer presque les 80 ñi ci des, mu bàyyi leen, bokkuñu ci groupe, kenn contacté wu leen, duñu dem réunion, yëguñu li xew. Ci laa bokk. Te ñun moment bi ñu waree cotiser, dañu dem QG ba remplir critères yi, signer pacte bi, joxe suñu cotisation 500 000, ñu jox ñu récépissé, ñu wàcc suñu localité, ma gagné fa à 100 % laay wax, ànd ak les jeunes yi nga xamante ne que ñu ngi woon Pastef, ñu topp sama gannaaw ne ma yow la ñuy jiital, ma accepté leen ko, ñu ñëw sama permanence, ñu continuer campagne bi, ñu battre ko, gagné ko. Mais tey bi législative yi ñëwee, loolu mu defoon noonu moom moo indi problème bi, parce que dafa Sonko dafa taxaw déclaré ni soxlawul benn allié. Lan lay demee? Waa Pastef, ku bëgg nga ñëw topp ci gannaam, ku bëggul nga dem sa yoon. Mais ñun ay gor lañu. Man falaa ko ni ñukku teg ko fa, dem uti récépissé, wàcc jàkkaarloo ak ñoom. Sur les 41 personnes préparé wu ma ko, maa jël presque dixième sans l'aide de personne, pour wan ne que ñun aussi am nañu base politique, am na lu ñu téye. Suñu ci boolewul téye suñuy loxo, ñu bàyyi leen ak li ngeen xam moom ngeen yor. Te tey jii loolu ñu gisoon tey moo ñëw feeñ, parce que ni ñu jëlee tey récépissé bi bëgg ko jox Aminata Touré ne ko diriger Diomaye président, mais ñun ñëpp ci kontaan, parce que lii signalé woon nañ ko.
Depuis démb ba léegi, ñoom Samba ñu ngi sur le terrain di contacter képp ku toogoon bokkoo ci woon, xool sa profil, xool lan nga jëriñoon Diomaye président, ndax bëgg nga continuer, ndax ci nga bokk, joxe say profil ñoom ñu ko pour après créer benn groupe, ñoom ñëpp ñu intégrer leen, jël loolu yëpp jébbal ko le président de la République. Te loolu bu ñu sañoon du demee nii, bu ñu sañoon du demee nii, parce que li ñu bëggoon mooy Diomaye ci boppam mu diriger Sénégal, parce que Sénégal yi moom la ñu wóolu. Mais dafa am sew-sew aussi bu am foofu. Mooy li nga xamante ni que Ousmane Sonko, il faut que mu accepter ne moom deful Diomaye le président de la République.
Absolument.
Defu ko. Xëy na am na choix, mais benn carte la am. Mën na wax ay militants am ñu voter comme man ni ma waxee samay militants ñu voter ko ba mu gagné. Mais na fàttalikuwaat aussi que bi Diomaye taxaw di prêter serment, taxawu fa. Kon Diomaye moom moo engagé wu à 100 %, te ëllëg bu defee leneen.